Asalaamaaleykum, maa leen di ziar yéen ñëpp. Man li may wax nag jarul nuyoo bu bari, waaye dama leen di yëgal na rek ñu ko waxee Aïda Diallo, wax dëgg Yàlla, jàngal nañ ñun ñëpp nu ñuy gëmee. Nag moom nag mooy ki gën a gëm ci kaw suuf, ci gën a gëm ab sëriñam ci kaw suuf, di dox ci kaw suuf, mooy Aïda Diallo. Moom de sëriñam bi lam ko waxoon muy waxi dof, lam ko waxoon muy waxu koo xam ne wérul, normalul, bopp bi toogul benn place. Moom de loolu gëm na ko, mu ngi koy doxe, te amul mbindeef goo xam ne ci kaw suuf yaa ngi noyyi dox ci suuf mën nga koo teree doxal ngëmam. Moom jàngal nañu ñëpp, ñun ñëpp jàngal nañu nu ñuy gëmee. Fii kuy dox ci kaw suuf ne murit nga, ngaa gëm Sëriñ Tuubaa, waxoo dëgg. Ak koo mën a doon, waxoo dëgg. Sëriñ Tuubaa jaraluñu dara, tus lañu Sëriñ Tuubaa jaralul. Aïda Diallo mii wan nañ ne yéen ñëpp ay naafeq ngeen, yoon ni murit yëpp ay naafeq ngeen. Xaalis ngeen gëm, alal ngeen gëm, ay jéeg yu rafet ngeen gëm, kër yu rafet ngeen gëm, ay oto yu rafet ngeen gëm, xalal alal rek àdduna moom ngeen gëm, waaye gëmul leen Sëriñ Tuubaa. Ndax Aïda Diallo xale bu ndaw bu xonk cur, teggi waxi murit yëpp sànni ci àll bi, di def lu ko neex, di wat, di am fit, am ci jom ak fulla ak fayda, di def lu ko neex ak fu mu ko neexee. Sëriñ bu sëriñ boo mën a doon ak koo mën a doon, ah, bu la bëggee gis dana la gis, indil lay tufeem, indil lay million, ngay nekk fa di nasal baataka kii di kii di jéem a yaawi ay baatin wala jéem a yaawi naan ay sëriñ nga ak ay dangaa tegu ci yoon ak nangam. Dañuy fen, gëmuñu Sëriñ Tuubaa. Fii ku fi gëm Sëriñ Tuubaa man gisatuma ko fi. Koo xam ne Sëriñ Tuubaa jaral na la dara, gisatuma ko fi. Kenn laa fi gis ne xam ne sëriñam jaral na ko ba kanam, muy Aïda Diallo. Moom daal jàmbaar la, jàmbaar dëgg la.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wax jooju ngeen dégg mi ngi tukkee ci koo xam ni ci njabootu Aïda Diallo la bokk. Di ngeen wax ju bon ji mu wax ak wax ju ñaaw ji mu wax yëpp, dégg ngeen ko. Xamee sul nag mooy kan, xamee sul ab turam, waaye loolu mu wax rek mooy li leer, mooy ci waa kër Aïda Diallo la bokk. Te loolu mu wax da ko fesal, waaye mooy li ñuy waxante ci seen biir. Moom la Aïda Diallo di waxtaan ak ay staffam, moom lay waxtaan ak ay taalibeem, mooy lay waxtaan ak jegeñaaleem, donte fesalu ko. Te loolu moo nekk ci ñoom, ndax Aïda Diallo gëmut kenn, gëmul Sëriñ Tuubaa, gëmul keneen. Ko gëmul Sëriñ Tuubaa moom tamit murid nga, yaakaar naa gëmu keneen. Cheikh Béthio moom muy wax sax gëmu ko, ndax bu fekkee ne seexaloon na ko, yaakaar naa seexal ga ci ndigalul sëñ Sidi Muxtaar dellu woon na ca gannaaw. Kon su wëlbatiku waatee di saxaraat loolee di ci turu Cheikh Béthio, kon wane na ni ab naafeq la, waxul dëgg. Mébétam ak yéeneem nag mooy ñàkkal fayda yoonu murit. Ña ca gën a kawe ca kilifa ya, mu wane ne duñ dara, mu wane ne buñ waxee mën nañ caa dellu gannaaw. Te loolu lu ne jaral na ko te ngeen seen bët, ndax bi mu demee Sëriñ Muntaxa ay ñaari yoon yoo xam ne waxtu bu ne la ko Sëriñ Muntaxa wax, lu ñëpp dégg la, lu ñëpp xam la. Waaye dana defi fexeem ba dellusiwaat fa, wala fexe ba gisaat Sëriñ Muntaxa, te du tax la mu ko digaloon wala la mu ko waxoon mu def ko, du taxoon la mu ko tere mu ba ko. Kooku foo yóbbu woon nag ba mu génn di ko layal, moom la njëkk a toroxal, ndax moom nee na dem na fa ba gëstu ko, ba gis na ni li ñuy wax lépp ay fen la. La ko sëriñ bi digaloon ma nga ca, la mu ko teewoon bana ko. Ba sëriñ ba waxee loolu, ñaari fan la ca teg, def loo xam ne moo ko njëkk a def ci àdduna, mooy màggal feetu Saint-Valentin, feet goo xam ni du feetu jullit, bokkul ci aaday wolof, mu di ko feet ne ci lañ ko seexaloon. Yéen ñëpp gis ngeen feet ga, mënees na jàpp ne orgie la, ndax la ngeen di gis ci biti muy zahir, lay am ca biir moo ko gën a bon fop. Foofa libertinage fa am ak orgie moo fa am, leen am ko. Xëy na loolu moo neex nit ñi, moom lañ ko toppee. Waaye dañu war a xam ni ñun njabootu Serigne Touba war nañoo faggandiku bu baax a baax a baax a baax, ndax day bokk ci yoonu Serigne Touba, ku la gis sukkal la, raamal la, màggal la, yëkkati addiyaam jox la ko. Loo mën di ñàkk ci àdduna day war nga ko muñ, waaye alali àdduna waru laa jaay jaral ngay jël cër boobu di ko jaay, di ko jënde Aïda Diallo ngir alal jum yor, alal joo xam ni la ko ko may weesuwut ci sa turu maam la fen tappale ca ba am loola, nga wëlbati ko yow di ko ca sarxoo ko yàlla nag ñàkkal jom. Mel ne kon moom yow am wàccum Aïda Diallo daanaka ngay jël di ko naanal rek, loolu moom ak ñàkk jom mun ko weesu. Kon ñi wër kilifa yi nañu seetluwaat seen bopp, rawatina ñi di ay kilifa ci ñoom, xam ne lii àdduna da ko jarut lu tollee tarfatal ayni ngay jëm ngay def benn acte wala ngay wax jenn wax joo xam ne lu yàq lan dara ci yoonu Sëriñ Tuubaa. Te ña tax nga di ko def ngir alali àdduna, dañ la ci dul jox sax nag lu la doyal, dañ la cay tuux rek, bu ëllëgee nga gën koo bëgg, bu ko defee leen topp ñu la cay rotalal di la ca sànni comme xaj rek, nga topp ci ñoom di yàpp yàppi. Am leen fulla ak fayda. Bu loolu jàllee nag, Aïda Diallo ci boppam lay avertir, ndax Cheikh Ibrahima Fall moom mi ni gis na ko ci gént. Ñoom xanaa moom li ñuy nelaw moom li ñuy yeewu moom bëriwut, xanaa li ñuy gént bëri lool. Waaye Cheikh Ibrahima Fall day na xam ne moom seexlu na ko ba di ko feeñ ci gént, ndax moom nit ku bon la Aïda Diallo, ab xaj la, ab saay saay la, ab wuyu la. Waaw, man mi gën a bon ci Baye Fall yi sax day gën a bon ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall day, man seexlu naa Aïda Diallo ba di ko feeñu, moo xam gént la, moo xam réalité la. Li ma koy avertir nag mooy na baax Cheikh Ibrahima Fall.
Fenam yeeg kàccam yi yooyu mu yor fas yéene far ko yéene def muy projet de société. Lu ko neex na ko wax, ku ko neex na ko tudd, mais na ci génne Cheikh Ibra Fall. Bu ci génnewul Cheikh Ibra Fall, ñun njabootu Cheikh Ibra Fall yëpp takku nañ, dañ tegal ndeyam te duñ ci dellu gannaaw. Ndax nag lii nu yor nii, bu fekkente ne xemmem na ko ba mu jaral ko lii, ba mu jaral ko wopp, ñun ñi nga xam ne ñoo ko moom, defe naa ne war na noo jaral ñun ñu dee, te jaral nañu ko. Bu bàyyiwul tur Cheikh Ibra Fall bi muy fenee ka kàcce, dañ tegal ndeyam. Waxuma la Cheikh Ibra Fall, waaye jaamu Cheikh Ibra Fall sax du ko ci gënt, ndax nit ku baax ku bon la. Loolu rek laa amoon ci lu ma koy wax ne di ko avertir nag, ne ko man nag Fallou Fall Mbawar, je ne reculerai devant absolument rien, aucun obstacle pour tegal ndeyam bu bàyyiwul tur Cheikh Ibra Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.